Ah, jaajëf. Di wax alhamdulilah, alhamdulilah. Di wax ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di am kontante bu mag ci bis bi. Tamit di ci sant Yàlla bu baax. Parce que bu ñu commencé ci bisimilah, ah, ñuy fas yéene di jeexal ci alhamdulilah. Parce que boo leen xoolee bi ñu commencé ak léegi def na presque 8 mois. Ah, li sabab faj mbébétu askan bi, c'est normal imam, parce que ñii nga fi woo ñu taxaw sama gauche ak sama droite, ñoo ñi xam ne ñoo fondé fédération des mouvements di faj mbébétu askan bi. Lu tax faj mbébétu askan bi? Mooy ñun dañoo dëkkee fii, dëkk fi dëkkin bu metti, dëkkin bu metti. Nawet duñu am jàmm, su nawet jeexee ñoo ngi sëkk di dressé. Ah, xale yooyu nag suñu fondé fédération des mouvements, ah, buñ ko commencé ba egg fii, ah, yoon la. Xëy na lii ñoom ñoo ko waral, ñoom ñoo waral bis bi. Lépp luñ ci am tamit pour ñoom la. Di wax rek ni ñu ngi sant Kër Massar yëpp, di leen gërëm, di am kontante bu mag a mag ci dëkk bii di Kër Massar. Parce que boobu ba tey koñ yëpp, quartier yëpp, kër ci yëpp dugg nañ fa. Ndax lan? Ndax njariñu Kër Massar. Faj mbébétu askan bi, ah, njariñu Kër Massar dong moo tax muy wax, moo tax muy def. Su loolu weesoo, dañuy sant xale, di sant mag, di sant jigéen ñi ak groupement yi, femme de développement yi, ñi nga xam ne boobu ba tey ñoo ngi topp ci ginnaaw faj mbébétu askan bi, ci ginnaaw Mame Gana Kébé. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla li nga xam ne moo ñu boole, Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Ah, di sant encore imam yi fi ñëw yëpp rek, sëriñ daara yi, ustaas yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant. Parce que délégué de quartier yi, rawatina délégué de quartier Sini Fall, muy jàmbaaru fakk dëgg. Ah, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko masawu, mu ko masawu bu baax ci li xew. Ah, am nañ ci métit bu méttee métti, mais Yàlla mooy fay, yal na Yàlla fay. Ah, di wax encore une fois, la jeunesse, li ñu boole dafa rëy, dëkk moo ñu boole, parce que ñun ñii, ah, dëkk si commune sud moo ñu boole. Te combat bi day soog a commencé, day soog a commencé. 3 fan moo ñu dese, 3 fan yooyu nañ ko assuré, parce que mooy 3 fanu victoire. Ah, di wax rek ni, ah, jigéen ñi, parce que boobu ba tey ak suñu alliés yi, imam, dégg naa la ngay wax Benno Siggil Sénégal. Ñun amuñu problème ak Benno, dafa am kenn koo xam ne dañoo am problème ak moom, parce que dafa ñëw du dundee Kër Massar, ñun ñu bëgg ku dundal Kër Massar. Kooku nag duñ ko may dara, duñ ko may dara fii ci Kër Massar. Daf ñuy abal, loolu dafa leer. Di wax rek ni maa ngi sant d'abord sama kër, sama waa famille, rawatina sama jabar ak samay mag yi nga xam ne lii su ma ko nangoo def ñoom ñoo tax, parce que bu ñu waxoon ne déet du ma ko def. Ah, di wax rek ni Kër Massar, ah, ñu ngi jëm ci les dernières, mën nañ wax seconde wala ñoo ngi ci virage bi. Ah, spécimen baa ngi nii. Ah, di bëgg gaay yëpp ñu xool ko, parce que mooy spécimen bu baax bi, mooy spécimen bu baax bi. Di wax waa Kër Massar, waaw, guy gi la, guy gi am loxo yi, loxo yu bari yi. Yaakaar naa ni Kër Massar guy gi late na fi, te xam naa ni waa Kër Massar bëgg nañ Kër Massar, duñu sacrifier Kër Massar. Xam naa ni man Mame Gana Kébé kenn gënu maa bëgg Kër Massar, kenn gënu maa bëgg Kër Massar. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne mënuñu woon def dérangement ak déplacement, toog seen bër yi, seen buntu kër yi di seetaan image yi, di leen wax ne ñun ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, ñu ngi leen di bëggee bu baax, parce que xam nañu yéen ñuy bëggee, parce que wër nañu Kër Massar, quartier au quartier dugg nañ fa, xam nañu mbëggeel dong ngeen ñu ëmbal, cofeel ngeen ñu ëmbal. Maa ngi sant sama waa quartier ñi nga xam ne boobu ba tey ñoo ngi ci di yëngu, di wax, Di sant quartier yëpp, di sant xale yii nga xam ne dañoo bàyyi woon seeni activité yëpp ndax lan faj mbébétu askan bi, dajale ay.